Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baad. Mbokki kër gi, soppee Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Di ñëw rek ci dars bi nga xam ne ñu ngi koy seq ak yéen alxames bu ne, mu Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Ñoo ngi woon nag ci faslul awal, ba pare teg ci baabul awal, te mu waxoon ñu ne daf ñuy waxal ci luy tasawuf, te ci loolu la nekk. Waxoon na la nag ne tasawuf xadd la ak mawdu ak waadi ak ism, yooyu yëpp jàllale nañ ko. Xadd ak mawdu ak waadi ak ism, mu teg ci ak istimdaad. Istimdaad mooy tibbin, yaani tëbbin, nuñ ci tëbboo, nu muy fu waa fu mu tibbee daal moom, yaani fan lay tëbboo moom tasawuf, bay mën a tëbbaate, nga xam ne képp ku ci dugg rek da nga am tëbb. Tasawuf nag, liñ jàll leeral nañ ci lu bare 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 bari. Man yaakaar naa ne liñ ci leeral yëpp, li ma gën a neex ci tasawuf mooy li sëriñ bi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jëlee ci kam jëlee, wan ñu ne sufiyanke daal mooy koo xam ne moomoo dara, dara moomut la. Waaw, baat boobu moom neex na ma lool. Moomoo dara, dara moomut la. Gis nga loolu, ku ko dund doo sonn ci dara, ndeysaan. Macha Allah, da ngay gëm rek ne yëfi yëfi borom la, te borom mooy sa borom yow tam. Dégg nga, doo ci am ak yàq, doo ci am ak defar. Dégg nga, li ngay def rek mooy da ngay mel ni la Cheikh Ibrahima waxoon rek, wala abdu kal qalam, jaam bi comme big la rek, buñ ko comme big la, comme pen la rek, buñ ko jëlee pour bind dafay bind, buñ ko tegee mu tegu. Cheikhul Islam Maulana Haji Ibrahim, yow mi ma topp, maa ngi ci 42e page ci Kashiful Ilbaas, mooy 42 page. Istimdaad, mu ne wa amma istimdaaduhu, ndaal tibbinam, tëbbinam, fa huwa moom mustamiddun, aji sàkkoo tëbbu la, maanaam kuy tëbboo la, min alkitaabi, ci alquran, wa sunnati, ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que gis nga tariqa bii di tariqa tijaan laay wax, te sufiyanke ci la bokk, ci sufiyanke lañ bokk, ay sufiyanke lañ. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi muy wax njëriñam pour fermer gémmañ ak kii di nga tariqa, bàyyi daf ne ko tariqa bi ussisa bi sunnati wal furqaani, ci sunna ak alquran ci lañ ko sosee. Moo tax mu ne mustamiddun min alkitaabi wa sunna, waaye wa ilhamati salihin, ak ilhaami gaañu baax ñi. Xam nga gaañu baax ñi, saalixuuna yi, gis nga ranguk saalixuuna yi egg fa dafa jafe. Saalix mooy koo xam ne lu Yàlla def gërëm nga ko, lum defut gërëm nga ko. Dogal moo xam bu neex la da ngay sant Yàlla, bu naqadee da ngay sant Yàlla. Mooy fa bàyyi tolloon di wax ne wala absarat aynaka ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu. Waaw, ndax sa ñaari bët yi mas naa gis ku neex dund ku mel ne Alaaji Ibrahima? Ñu ne ko moom lu muy dundee, mu ne moom ndeysaan dundam gi yëpp sant Yàlla la, alhamdulillahi la. Lu neex mu ne alhamdulillah, lu naqadi mu ne alhamdulillah. Dégg nga, moo tax mu ne wa ilhamati salihina, ak ilhami salihuna yi. Ilham nag buñ ko waxee mooy luñ la yankiiwal, loo xam ne rek dafa wàcc ci yow. Xam nga nit bu jaamoo Yàlla ba Yàlla baanaa ba léppam di Yàlla, lépp lu wadd ci moom rek ca pays ba la jugee, yaani xaatir lay doon, du doon tafakku, du doon fikru, du doon xelaat, xaatir lay doon. Te Baay waxoon nañu ne xaatir ma min Allahi ilayka, xaatir mooy li nga xam ne dafa toog rek wadd ci yow, mu wóor la ne lii la, lii pays Yàlla bi moo ko wax, dëgg la. Pays Yàlla bi dafa toog rek wax la ne diw sàngam balaa ngoon dafay dee, nga yëg yow, te yëg gi doo ci am benn uute ne diw mi balaa ngoon dafay dee. Ñu xool gis ne balaa ngoon waaja dafa dee. Loolu saalixuuna yi lay dal. Bu fekkee ne bañ la ko waxee, wax nañ la ne diw sàngam moom bu defee loolu, loolu du ko dal.
Xam nga wàlli ñaan Yàlla, li ñuy wax sëriñ si ñaan Yàlla, loolu moo doon cosaan li. Da ngay wax, da ngay dem ba nekk saalixu, nga d'accord ak Yàlla, boo waxee ak moom mu defal la la nga bëgg. Nit ñi mujj la xam ci loolu. Ku xam xaaju ci borom bi ñëw ne la yaa ma ko gën a jege, maa la jox lii, weexalee la ko pour nga waxal maag sa borom. Loolu moo doon cosaanal ñaan Yàlla. Waaye tey dañoo dem ba def ko business, moo tax ku nekk ci tappale noo xamee rek di ko ci defee. Affaire bi du noonu. Dégg nga ko, tey ñii rang sax ne di wax ne dañuy ñaan Yàlla, na ma Yàlla baal, ñu ci bëri ni man lañ mel. Dégg nga ko, Yàlla ñu Yàlla jégal. Waaye nekk ci saalixu tax ngay def loolu bëriwul. Mu ne wa futuxaatil aarifina, ak ubbi ni aarif yi. Aarif mooy koo xam ne Yàlla daf laa ubbil mboolem bunt yi, amut loo mënta gis. Aarif bu ne la jàkk sa démb ak sa tey ak sa ëllëg yëpp mu ngi koy gis. Sama tooma Cheikh Ahmad Dame Niang moo daan wax mu ne gis nga bu nit ñëwee ci man ne ma seetal ko, ma téye loxoom bi. Xam nga moom boo ñëwaan sa loxo bi nii lay téye di xool yi, bu xoolee wax la lu du dañ, lu mu la wax dëgg la. Mu ne sutura rek, xam nga Yàlla bu la mayee da ngaa war a sol mbubbam suturaam bi. Waaye amut kenn koo xam ne jugee nga sa kër jëm ci si man lu dul ne xam naa ne yaa ngi ñëw. Cheikh Ibrahim waxoon na ko benn waay boo xam ne waa ji noonu bàyyi la sax, waaye dafay làqatu, jugee Ndar ñëw ci baay, fekk boobu dafa amoon benn xew Kawlax, waaye moom mu ñëw ci baay, xam na ne baay ndeysaan mu yegg si rek ne ko yaa ma tax a jóg, dama laa namm, Ndar laa jugee, nangam nangam, dégg nga, yow rek yaa ma tax a jóg, damay ñëw ci yow rek, moo paree daal di dellu Ndar. Way baay, way baay, may ko xaalis, may ko yére. Ba muy wëy la Cheikh Ibrahima wax ne ma déggal, mu ngi naan maa ko tax a jóg, te ba muy jógee Ndar lañ ma wax ne ma mu ngi ñëw tax xew sàngam moo ko tax a jóg. Ndeysaan, ku ko aarif la, mënoo koo nëbbu dara. Gis nga aarif, boo ne da nga koy nëbbu dara rek, yaa ngi yàqal sa bopp. Waaye nag li ëpp ci aarif mën naa xam 100 ci yow, benn bi rek la lay wax wala sax mu junj la ko, yi ci des yëpp dafay noppi rek. Lum ci mën a liggéey pour Yàlla dindi loolu daf koy dindi. Waaye aarif moom mi Yàlla ubbil, dégg nga, te Baay waxoon na al maarifatu nafxatun qudsiyatun tajzibu qalba al abdi ila al xadrati, dégg nga, demeet. Aarif mooy koo xam ne Yàlla daf ko wuppi wuppinu pay ba ak demeet daal. Ala kulli xaal, mu ne wa futuxaatil aarifina, ak fatxu ubbi ni aarif yi nga xam ne Yàlla daf leen a ubbil, ñu gis ne lii boo demee nassu bi doo ko fekk ci alquran wala ci sunna, waaye nag ci dégg-dégg da nga ko fa gis, ñu indi ko teg. Mu ne waqad adxalu, dugal nañ fiihi ci ak soufisme ashya, ay mbir, min ilmi fiqhi, ci xam-xamu fiq. Boo demee ci biir sufiyanke da nga fa fekk xam-xam boo xam ne xam-xamu fiq la. Moo tax Cheikh Ibrahima ba muy wax ak mag ña ca Koosi waxoon na leen ne afiriyaanu hada dars, ba muy wax leetar booba ca biir waxoon na leen bu leen sàgganee xam-xamu fiq. Yaa ngi dégg? Kon ci biir sufiyanke boo ñëwee da nga fekk xam-xamu fiq. Moo tax ndeysaan wax na la ko ci biir sax, mi ngi ko wax ca waxi Cheikh Tidiane ji mu wax naan man tafaqaha walam yatasawaf, dégg nga ko, faqad tafasaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne da ngaa xam fiq te amoo tasawuf, yow xam-xamu fasiq ngay doxal, yow da ngay génn topp, parce que léegoo léegi da ngay xaraamal lu xaraamul. Képp koo xam ne da nga am tasawuf te ne ko fasiq, yow zindiq zindiq nga. Ku leen boole nag am fiq ba pare am tasawuf, yow yaay ki nga xam ne yaay xuus ci lëggam xaqiqatu dëgg-dëgg. Kon nag fiq mënta ñàkk ci biir. Moo tax Baay radiyallahu anhu waxoon na ne ñi nga xam ne dañoo dégg fiq ba pare di jafeel mbir yi, dara waralut ko lu dul ne dañoo sori Yàlla rek. Wa tashdidul mutafaqihina li bu'dihim an illahi wa illa fal amru sahlun wal muhdisu al muhrimu maa yumitu sunna. Loolu la Alaaji Ibrahima Ñas waxoon. Dégg nga, dëgëral ak ñuñ dégg ñi fiq du dara lu dul rek dañoo sori Yàlla rek, waaye lépp loo xam ne dafa sosu tey taxaraam mooy loo xam ne dafay rey diini. Kon li masil aajati, ngir xaajoo, ngir lamboo gum lamboo soxlawoo ilay jëm ci moom, fi ilmi tasawufi, ca xam-xamu tasawuf. Fiq dafa aajoo xam-xamu tasawuf, xam-xamu tasawuf dafa aajoo fiq. Ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi sa morom. Dégg nga ko? Moo tax Cheikh Ibrahima ne xararaha, leeral na ko Alxadaali, Imaamul Xadaali, fil Ihya, ca téeram boobu ñuy wax Ihya Ulumuddin, Fi arbaati kutub, ci ñeenti xaaj yëpp, fi arbaati kutub, ci ñeenti téere yi ci biir Ihya Ulumuddin. Boo demee ci kitaabul aadaat, dégg nga ko, muy téere aba kitaabul ibadat laay wax. Ci biir Ihya Ulumuddin da nga fekk kitaabul ibadat, leeral na ko fa. Kitaabul aadaat, dégg nga ko, leeral na ko fa. Kitaabul muhlikaat. Mu ne wa amma xukmu sharia fiihi, ndaal atte bi yoonal. Waaw, atte bi yoonal, maanaam attem xukmu bi mooy atteb tasawuf. Xam nga da ngay dégg rek gars yi di wax tasawuf, tasawuf. Mu ne fa qaala, wax na al-Ghazali, imaam al-Ghazali, innahu, naka lay mbit tey mbit, fardu aynin. Tasawuf fardu ayni la. Fardu ayn mooy kenn ku nekk dafa war ci yow, maanaam man mu ko dox mënuma la koo defal yow. Mu ngi mel ni rek julli jot nga ne waa ji julli waaleel ma. Léegi nag waa ji julli waaleel na la fajar, julli waaleel la tisbaar, julli waaleel la takkusaan, julli waaleel la timis, julli waaleel la gaye. Ngir Yàlla, bu ndékki jotee wax ko ndékki waaleel ma, bu añ jotee nga ne ko añaaleel ma, bu reer jotee nga ne ko reeraaleel ma, comme moo la julli, comme moo la ko defaloon. Su boobaa dégg nga, balaa 2 fan yi di mat rek, yow da nga xam ne lii du fardu la, du fardul kifaaya, waaye fardu ayni la. Tasawuf it noonu la mel. Tasawuf fardu ayni la. Tasawuf dafay sellal nit, te nit ku nekk aajo woon a sell, aajo woon a mbaax, aajo woon a jaamu Yàlla guñ xam fuñ ko teg. Dégg nga ko, ndax is ngir laa yaxlu, du dëñ, du set, ahadun kenn, min aybin, ci sikk, aw maradin wala feebar, illa al anbiyaau, lu dul yonent yi, alayhimu, Yàlla nekk ci ñoom, assalaamu, mucc. Foofu laay jaaree di wax ñu baal ma mboolem ku may déglu. Kenn ci ñoo xam ne sëti sunu maam la, Mawlaay Seydil Hadji Malick Sy, xamaluñ ko ñun luñ koy waxal lu du rek ne gis nañ ne mu ngi yëngatu ci liggéeyal diine islam, waaye terewul nag diine ji képp ku ci tarxiis, mboolem kuy liggéey ci diine ji war na laa wax ne da ngaa tarxiis. Muy Serigne Moustapha Sy. Waaw, dafa tarxiis. Yonantu maasum lañu. Moo tax lim teg ci daru Seydina Daawuda alayhi salaam ak Seydina Suleymaan alayhi salaam, juum na njuumte lu rëy te war naa tuubal Yàlla, waaye tuubal it mboolem koo xam ne jullit lañ. Ndax amana rasul bi maa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Ñun yonent dañ am droit, ñun mënuñoo gëm yonentu Yàlla Muhammad di xarab yeneen yonentu yi. Yonentu bi digalut ñu loolu. Kuy gëm yeneen benn yonentu war a xarab yeneen yonentu yi, yow sa gëm gi Yàlla nanguwut ko. Su boobaa nag, bu fekkee ne kitaab téere israiliyaat yi la liir ba gis si façon yooyu tax mu teg ko ci digg mbedd mi di ko jàngal ay jeunes, di ko jàngal ñoo xam ne seen xel yi dara nekkagu ci, Cheikh Moustapha dafa juum. Loolu nekkut dëgg. Sidna Daawuda alayhi salaam, Sidna Suleymaan alayhi salaam, Yàlla leen yónni te ay maasumiina lañ. Mënuñoo mooy Yàlla, xamuñ sax nuñ koy defee. Du ci làmmañ, dégg nga ko, du maanaa li ma bëgg a wax, du ci bët, du ci làmmañ, du ci jëf. Moo tax loolu nag ko ñëpp wax mu dégg ko. Moo tax dégg nga ko, mu ne ngir li tax nit ki war a nekk tasawuf mooy amut kenn koo xam ne mën ngaa mucc ci sikk wala feebaru xol lu dut yonent yi alayhimu salaam. Loolu la Cheikh Ibrahima wax radiyallahu anhu, muy wax Imaamul Xazali. Yaa ngi dégg? Te képp ko am feebari xol, léegoo-léeg nga bañ nit te doo ko teg fen, léegoo-léeg nga iñaanee nit te doo ko teg fen, léegoo-léeg nga gis nit kuy dem nga ne kii wër te dem, te yow xamoo ne duut ne yow yaa ko yóbbu bi Yàlla di bind kii yëgoo ko. Am na koo xam ne jóg na spécial dugg otoom di dugg ay àll di xotti ay mandi ngir toroxal benn doomu aadama, te xam moom yëgut bi Yàlla di amal kooku, yëgu ci dara. Bu ko Yàlla di yóbbu yëgu ko. Waaw, bu ko Yàlla di yóbbu, dégg nga ko, yëgu ko. Ndeysaan, xam nga man léegoo léeg sax bu may seetaan télé parfois daf may yóbbu ci ay xaqaa'iq, ay kii loo lu may ci man di xool rek daf may yóbbu ci Yàlla ba nga xam ne may xoolaan benn film, waa ji téye benn fetal na jigéen, jigéen la tiim de, ne ko dama lay rey. Jigéen gi ne ko waxoo dëgg, sa fetal gii nga amee rey nekkut ci moom parce que bindutoon ma. Su Yàlla namut ne sama heure moo jot, fetal gi moom lu ma dara. Wallahi alazim, déggal wax ju rëy ji nga xam ne lii bu ko ñëpp gëmoon rek, dégg nga ko, kenn du jóg di gaar di gàllankoor sa morom. Dégg nga ko, ngir ne war ngaa xam mu wóor la ne kii biñ koy bind yëgoo ko. Koo xam ne biñ koy bind yëgoo ko, ne ko olof di waxee, xamoo luñ ma bootee.
Olof yi loolu la ñuy faral di wax, xamoo luñ ma bootee. Ndeysaan, yal na Yàlla dimbale. Te loolu rek moo fees del, ndeysaan. Cheikhul Islam radiyallahu anhu mu ne wa qaala Chazili, imaamu Chazili wax na ne man lam yataxalxal, képp koo xam ne amuloo ak dugg, dugg goo xam ne ak cuubin la, al ataxalxalu mooy atadaxulu, amoo ak dugg fi ilmina, ci sunu xam-xam bi, haada bii, maata da nga dee musarran di ku ñu da nga ko jëng alal kabairi, ci ay bakkaar yu mag, wa huwa te kooka laa yash'ur, du yëg. Gis nga, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax, Yàlla ku ko xam rek moo ko mën a jaamu. Parce que lu tax ku ko xam rek moo ko mën a jaamu mooy mbooleem jaamu yu la Yàlla sant ay yëngatu la yoo xam ne yow xamoo yëngatu yi lu ko waral. Dañ ne la yëngatul, ngay yëngatu rek. Yow demal ngay dem rek, xamoo dëkk bi nga jëm, xamoo loo fay wuti, xamoo lu nekk ci dëkk bi. Yow mën ngaa, dégg nga ko, yoon wi sax xamoo ko, mën ngaa jaawale yoon te doo xam. Moo tax mu ne la xam-xam sufiyanke képp ku ko amut mën ngaa def ay bakkaar yu mag te doo ko yëg. Parce que léegoo-léeg nga dégg ku ne Yàlla mi ngi ci kaw, te loolu bakkaar la. Ah, loolu bakkaar la. Yàlla mi ngi ci kaw, léegi ci suuf nag. Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na bés mu ne dafa dajeeg ñaari malaaka, bii jugee ci kaw juróom-ñaari asamaan, bii jugee juróom-ñaari suuf, kenn ku nekk naan ko sa borom a ngi lay nuyu. Kon fan la ci Yàlla ne? Ah, alors fan la ci Yàlla ne? Ah, loolu lu yéeme yéeme la. Moo tax ndeysaan mu ne ku amut ak dugg ci sunu xam-xam bii, yow da nga dee fekk ñu ngi la jéng ci ay bakkaar yu mag te fekk sax yëgoo ci dara. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Loolu lu kii la, dégg nga. Loolu nag mooy xukum bi, mooy atte bi, lii mooy atte sufiyanke. Léegi mu teg ci masailam, maanaam laaj yi. Wa amma tasawuru masaili yi, ndaal melokaan yi ay laajam, dessin yi ay laajam. Boo ma bëggee laaj luy tasawuf, mu ne la fa hiya moom maarifatu istilahaatihi, mooy xam ay tëralinam, wal kalimaat ak ay baat allati nga xam ne tadaawalat, mu ngi dox baynal qawmi, ci diggante gaaña. Waa baat yooyu di dox ci diggante gaañi, yan baat la? Mu ne kal ixlaasi, comme sellal. Sufiyanke bàyyi an foos, yow da nga war a nekk koo xam ne kuy sellal ngay doon ci wax ak jëf. Wa sidq ak dëggu. Sufiyanke da nga war a dëggu ci wax ak jëf. Wa tawakkulu, da nga war a wàkkirlu ci Yàlla. Dara warut laa jaxase, dara warut laa tiital. Koo gis mu xaru rek du sufiyanke, sufiyanke du xaru. Dara warut laa jaaxal ci àddina ba nga war a jeexal sa fan yi ci lu du noonu. Tawakkulu yombul nag, wakkirlu ci Yàlla, lu ñëw nga jox ko ko. Sufiyanke loolu charte la ci yow. Wa zuhdu ak dëddu àddina. Dégg nga, àddina mën na laa jubal ci xolal sama sëriñ Maulana Cheikh al Islam. Ñu njëkk am oto ci Sénégal ci la bokk. Jamono yim daan solu dëgg, colka yim daan sol, nit ñi dañ daan laajte Ibrahima Niass mi yërëm yi fan la koy jëlee. Dàll yi muy sol, wax nañ sax benn waaye mu ne dafa gis marakiisu bàyyi dafa rafet a rafet a rafet a rafet, mu dem jënd. Bu mu jënd sol rek, bu xoolee marakiisu bàyyi du gis ne du niroo. Bu mu jënd sol rek mu gis ne du niroo. Ndeysaan, mu am kum ko laaj, kooku ne ko déedéet, du ci marakis bi de, ci tànk ba koy sol la. Taw laa woon a dëgg, du ci marakis bi, ci tànk ba koy sol la. Yaa ngi dégg? Kon zuhdu, dëdd àdduna, wala war a ak sàmmu lu sa yoon newut, sa yoon bu mu ci ne. Wax ji ngay wax, wax ko ca time ba mu jotee, wax ko fa nga ko war a waxee, wax ko ña nga ko war a wax. Bu yooyu dajaloo wut, noppee gën ci yow. Sufiyanke bu nekk war naa xam loolu. War rida ak ngërmande, lu Yàlla dogal nga gërëm. Wa taslimu ak jébbalu Yàlla, maanaam jébbal Yàlla sa bopp dogal yi. Wal mahabbatu ak bëgg Yàlla ak kilifa yi mu la booleet, ak mbooleem loo xam ne Yàlla bind na ko rek nga bëgg ko. Wal fanaau ak jeex ci Yàlla, wal baqaaw ak des ci Yàlla. Dégg nga ko? Wa ka zaati ak da ngay dégg tasawuf naan la zaatu, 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 wa maana zaatu, jëmmu ji, jëmmu ji, jëmmu ji. Wa sifaat ak melokaan yi, melokaan yi, melokaan yi yëpp ay kàddu la yoo xam ne sufiyanke yi dañ koy wax. Wal qudratu ak kattan, wal xikmatu ak xereñ, xikma, dégg nga. Wa ruuxaaniyatu ak defar sa ruuxaaniya yow, wala fexe ba, dégg nga, xëcc ruuxaaniyatu ruuxu gi liggéeyloo ko.
Wal bashariyatu ak mbindeef gi, mbindeef gi ci sa bopp yow. Wa ka maarifati xaqiqatil xaali, ak comme xam dëgg-dëgg xaalu waa ji. Waa ji da nga koo gis benn yoon, benn waxtu. Gis nga sufiyanke dëgg, bu gisee waa ji benn 5 minutes, dina xam waa ji lan mooy xaalam, dafa jub wala dafa dëng. Sufiyanke nag dafa bëri sutura. Su xamee ne waa ji jubut sax, mën naa ànd ak moom. Fekk booba moom àndut ak moom, waaye waa ji mooy ànd ak moom, daf koy bàyyi noonu. Moo tax bàyyi waxoon la ne maa xattu jaalastu Sufyaan. Dégg nga, dafa lay bàyyi noonu ci biir rek, nga yaakaar ne xamut la xew, fekk xam na lépp. Dégg nga, mu ne wal waaridu ak waarit. Waarit mooy lan? Mooy yow da nga téye sa kurus di wirda, di wirda, di wirda, di wirda ba yàgg waarit yi di la dikkal. Te waarit mooy luy bàyyeekoo fa Yàlla. Ñu toog rek yëg ne yow yaa ngi xam xam-xam, xamuñ sa xam-xam bi fu muy jugee, ndeke li nga doon wirda moo ko waral. Ñu toog rek yëg ne yaa ngi am alal, xamuñ sa alal ji fi muy jugee, ndeke li nga doon wirda moo ko waral. Ñu toog rek gis ne yaa ngi set, yaa ngi sell, yaa ngi baax, yaa ngi waarit yaa ngi ñëw. Loo ko wax rek xam-xam lay doon. Wal maqaamu ak maqaama yi nga xam ne yaa ngi ciy taxaw ba pare di ci aj nit ñi. Wa xayru zalika. Gis nga yii yëpp ay baat la yoo xam ne ci làmmiñu sufiyanke rek nga koy dégg, te sufiyanke rek moo ko mën a xam nag. Ku dul sufiyanke bu leen xam naa ko, dafa lay nax rek. Wallaay, wallaay xamu ko, wallaay xamu ko. Sufiyanke ñoom moo tax da nga dégg Omar Sall moomu ci borom sikkim bu ñaaw boobu, mbaam moomu nekk ci internet bi, naan ay luy xutbu, xutbu xamut ci jamono yonantu. Waaw, ay aqtaab, ay awtaat, ay nangam nangam, tey lañ ko créé. Yow ku bañ loolu te mi ngeen nangu ci diine islam ne ku ñuy wax docteur am na jamono yonantu, docteur, ku ñuy wax docteur ci wàlli xam-xam dafa amoon. Ah, ku ñuy wax mufti demet, te loolu yëpp mi ngi ko nangu ba pare weddi ne ay xutbaani yetu, xawsi yetu, yooyu yëpp amul. Te kanaa xamoo ne affaire yi ay langage la. Boo demee ci yére, da nga fa fekk xaftaan, da nga fa fekk costume, da nga fa fekk pull-vert, da nga fa fekk demet. Dégg nga ko, tur yi taxut a jóg, taxut a jóg. Dégg nga ko, gaañi. Waaye li tax a jóg gaañi mooy yëf ya. Yooyu ku ko xamul rek, yow sa xel mi leerut. Yàlla defut leer ci sa xel mi. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla tàbbal leer ak, dégg nga ko, xaqiqatul muhammadiyya ci suñu biir xol yi, xel yi, ba lépp luñ xelaat.